Maaleykum mbokk internet yu Pikine TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñi ngi fii buntu Pikine pour fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo war a xew suba, muy final bi nga xamante ne Sénégal am na ko Égypte. Daje naa nag sama benn waay nii, xaaral ma nuyu ko, mu nuyoog leen, ñu laaj ko nan lay dundee match bi. Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Baam nga jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu baax kay, alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm bu baax a baax.
Ñi si jàmm bu baax.
Naka ngay dundee match suba bi?
Waaw, préparé comme ni ko nit ñi préparé rek. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ci ndam. Tam mu nekk ndam loo xam ne ndam lu ànd ak njiglaay lay nekk. Ndaxte ñun moom dégg nañ depuis 1960 ba léegi sénégalais yaa ngi xaar te coupe bi ñëwul. Waaye xëy na bii nag Yàlla bu Yàlla tas yaakaar rek.
Lan nga yaakaar ni sénégalais yi bu ñu ko defee suñu borom mën nañoo dimbali ba Coupe d'Afrique dugg fii Sénégal?
Waaw, booloo nekk benn rek, parce que mbooloo mooy doole. Bu ñëpp jàppee yéenante jàmm, ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, bu soobee Yàlla coupe bi moom dina ñëw. Waaw, ñiy yàq nag ñu jàppale ñu rek te xam ne Sénégal moo soxla.
Ci ñuy yàq foofu laa bëgg nga taxaw fa, mooy ñi nga xamante ne ñi ngi génn, ku nekk naan Sénégal du gagné, du andi coupe lii, ku nekk di wax ne maa mën. Est-ce que ñooñ tamit jarul yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi te di leen déglu wala ngeen di seetaan, ngeen woo ngeen jotul ngeen taxaw ci seetlu?
Waaw, ñiy yàq moom xëy na ñun xamuñu leen, ndax buñ leen xamoon dem ba ci ñoom wax ak ñoom. Waaye nañ xam ne comme réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te gaal bi moom suñ gaal la, nañ ko joow ñun ñëpp rek. Xam nga ndam li bu ñëwee ñun ñëpp ñoo koy bokk. Te maanaam ñu bañ koo politiquer naan ay Macky Sall ak Massamba ak Mademba, ñun Sénégal ñoo soxla. Dem nañ final, na ñëpp ku mën a ñaan na ñaan, xam nga li des ñu bàyyi ko loxoy suñu borom, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek.
Waaw, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ko waxee rek, ñi ngi fii buntu Pikine, dese naa ak sama papa, mu bëgg koo laaj moom itamit nan lay dundee match bi nga xamante ne dox na suba ci diggante Sénégal ak Égypte. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Di la delloo ziar bu wér a wér a wér.
Lan nga ñu mën a wax ci match suba bi?
Waaw, li ma lay wax mooy que le meilleur gagne, mais xam naa Sénégal lañ bëgg mu gagné nag bu soobee Yàlla, te mooy gagné incha Allah rabbi.
Nga teg ko fan, papa?
Ci règle yu leer nañ ci ne dañoo mën Égypte. Suñu attaque moom défense Égypte mënu koo téye, mënu koo téye dugal.
Nga yaakaar ne lan nga war a wax ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, nga xam ne su ko defee xëy na suñu gaynde dinañ ñu indil coupe bi fii nga xamante ne yàgg nañ koo xaar muy Sénégal?
Waaw, mu amuk daal rek nag, te bañ a déglu majorité par sénégalais yi, ndax ñu ci bëri fi ne entraîneur lañ, te li ñuy wax moom ak liy am ça fait deux. Na jël concentré boppam, def lu leer, wane lu leer, gagné, waaw.
Papa, yow yàgg ngaa seetaan Coupe d'Afrique, est-ce que joueurs yi nga daan gis ak joueurs yi benn?
98 ba léegi maa ngi koy seetaan, mais yii ñoo man yi ma daan gis, incha Allah, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax. Ki nga xamante ne mooy Modou Lo bu buntu Pikine. Modou Lo, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaye maa ngi lay fay di la waaw. Ah, football bi sant Yàlla bu wér.
Modou Lo, yow dafa mel na ngaa yàqamtee wax ci football bi de.
Waaw.
Lan ngay wax suñu joueurs yi suba?
Xanaa ndam rek, indi coupe bi. Waaw, coupe bi moom day ñëw bu soobee Yàlla.
Nga yaakaar ne dina yombee noonu?
Waaw, yow comme max yëpp bii mooy gën a yomb. Kin dajel 2000 final moom laa gën a ragal sax si kii jëm nii.
Mais Égypte tamit du équipe bu ndaw de.
Waaw, ban équipe bu ndaw? Égypte ñetti joueur la, Mama Salah ak naar boobu, beneen waa ji nu mu tuddati, ak ki nekk Paris. Ñett ñooñ doogu ñooy dox, à part ñooñu mooy loolu.
Nga gis ne dangaa laal fa am solo muy Salah. Nga gis ne Salah ak Sadio Mané bokk benn terrain te ñu bokk ñoom ñaar benn club bu ñuy footballé, est-ce que du def dara ci moom wala?
Defu see dara. Kalidou Koulibaly nga fa, mën na koo téye. Mama Salah ab naar la, du dara. Doomu aadama dong la. Ñun moom joueur yi gën a baax yëpp ñun ñoo ko yor. Ñun boo yëpp si kaw si équipe bi baax la nekk.
Kon lan nga leen di ñaanal suba incha Allah?
Waaw. Ndam rek dina ñëw bu soobee Yàlla, ñu ngi seen ginnaaw. Waaw, ñu ngi seen ginnaaw, baax dina ñëw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax Modou Lo, kontaan nañ ci yow. Nag ñu ngi fii ci buntu Pikine, doxantu naa ba fekk si benn ndaw soo xam ne tarkalla mi ngi jonga ma bay bëgg a dee, def vert jaune rouge am fas yéene préparé finalu suba bi. Mu mel ni moom day jaay wala mu nekk ci arrêt bi di maquillage ñi nga xam ne dañoo bëgg a maquillage comme gaynde.
Maa ngi fii soxna si, ça va?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ma fekk la fii si arrêt bi nga daal di def say vert jaune rouge, dafa mel ni moom ngay jaay de.
Moom laay jaay de chaque année nag.
Naka client yi, baa ñi ngi ñëw?
Waa, sant Yàlla, ñu ngi ñëw bu baax a baax.
Yaa ngi ci yëg sa bopp bu
Waaw, maa ngi si yëg sama bopp bu baax a baax.
Léegi lan nga ñu mën a wax ci équipe bi suba ak lan nga leen di ñaanal?
Am ndam rek. Ñun ni fi ndam ndax dañoo bëgg ñun gañe coupe bi ñun. Waaw, dañ kaa soxla.
Yow joueur yi koo ci xam?
Ah, Sadio Mané miin naa ko moom, gisoo moom laa bind fee si kalam, miin naa ko torom nag moom am Mam Bamba ah. Waaw, ak Sarr ah.
Ak Sarr.
Ñooñu moom xam naa leen.
Capitaine bi nan la tudd?
Capitaine bi nu mu tudd? Waaye dimbale ma si. Ah, man xam ne dama du seetaan match nag, waaye nag buñ tollee fii moom sama xol bi dee sedd guy, damay ñaan Yàlla rek ñi gañe.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou nag, te xam nga ni moom turandoo mooy borom na am mu am, borom du am du am. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax.
Soxna si, ñu ngi lay fay. Man la Fallou, Fallou Boy Niang. Bu jeexee jeex na. Waaw, bu jeexee rek jeex na. Waaw, Mais Aliou Cissé moom, ñun moom amuñu fayam, parce que Aliou Cissé dafa leboon bor bi. Waaw, fay na ko mu échec, mais da ko war a fayaat, ndax 2002 Amdy Faye, Aliou Cissé, El Hadj Diouf ñoom ñoo raté woon penalty bi. Bor boobu moom lay fay nag Aliou Cissé, te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko ba mu fay ko bor bi.
Yaakaar nga ni joueurs yi nga xamante ne moom la teg ci terrain bi mën nañu andil coupe d'Afrique bi?
Bañ a man si mën nañ ko fu ñu toll nii, amul équipe bu ndaw, parce que boo xoolee joueurs yi nekk ci CAN bi yëpp ay international nan, ñii ñi ngi nekk Angleterre, ñii ñi nekk France, et cetera et cetera à l'époque, oui.
Yàgg nga seetaan match bi, sama nijaay?
Non, man yàgg naa seetaan match. Man depuis 86 maa ngi seetaan match. Thier 86 maag sama yaay ñoo demoon stade Amitié du jaay ay bisaab, du ma ko fàtte mukk. Waaw, mais lu ne fekk naa ko. Amdy Faye dama ko doon supporter, sama xarit la, waaw.
Mais kon nan ngay, kon yow daan nga fekkee joueurs yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bu yàgg, nan ngay gisee joueurs yi nga xamante ne maanaam ay débutants ku ci mel ne ay Bamba, kooku ne xam na ne xale la, ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr, ñun ñëpp ay xale lañ, kon am nga ci ñoom yaakaar boo xam ne ñoom war nañoo andi ndam li fii Sénégal?
Mais soxna si, ba ñu amee yaakaar yàgg na. Équipe nationale amul leneen lu ñuy ñaan, jël ndam li, te bu jeexee jeex na, amul leneen.
Ay kon bu jeexee jeex na, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Fallou, nga ne sànq da ngaa dégg nga ma wax lan diggante Salah ak Sadio Mané, yow loo ci wax?
Ma ne la foofu amul importance, ndax li tax amul importance, ñoom fekk ay talent de joueur, ñun ëppale wuñu ko. Ñoom fee boo génnee kii Salah, génne Trezeguet, amatul beneen kii nu mu tuddee, beneen footballeur boo xamee tax na man mën nañoo gagné foofu ñun suñu match boobu.
Soo déggee ma wax loolu mooy Sadio Mané ak Salah, ñoom ñaar ñu bokk club bi ñuy footballé.
Waaw.
Tey Yàlla def ñu daje ba Sadio Mané di football fi muy footballee, moom Salah tamit muy football fi muy football, ñu tase, ñu war a tase ñoom ñaar, loolu laa wax, ndax du am dara ci seen diggante?
Non, xam nga ñoom ñaar ku si nekk kee réewu Séné kii sénégalais la, kee égyptien la. Yaa bi kenn ku ne da ngaa prouvé ba yegg fee nga war a yegg. Yaa bi ñoom ñaar seen club, ñoom ñaar la engagé, mais li équipe nationale la. C'est li tax mu nekk équipe nationale mooy ñun dañoo prouvé, ñoom ñu prouvé, ñu daje final. Yaa bi sa ñoom boo xoolee ñaari joueurs yi am talent dong lañ am foofu noonu, mooy ñoom Égypte, muy Salah, yaa bi ak Trezeguet. Sa ñun boo xoolee ñun am nañ ko mel ne Ismaïla Sarr, am ko mel ne Sadio Mané, yaa bi am ko mel ne Bamba Dieng ak ñeneen ak ñeneen extra extra. Kon ñun foofu waruñu faa xool. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy Sénégal fekkee maanaam ñoom dañuy ñëw ñu prouvé, ñu bañ a complexe, amul ay naar, amul dara. Yaa dégg, bu waree teg bal bi ñu teg seen tànk, bu waree yëkkati ñu yëkkati, ñu fubal si jom si ak fulla comme niñ ko defee si match yi jàll, bañ andil ñu coupe bi. Ñun doon loolu lañ soxla, mais soxla wuñ leneen.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, mais maa ngi la fekk nga teg ay maillot yu naas di ko jaay, ndax sénégalais yi ñi ngi ñëw di jënd si maillot bi am déet?
Waaw, maillot yi moom bala ma leen see tontu, yéen ñii ñëw andi seen i micro da ngeen di jënd ba pare. Boo leen jëndee pare, après ma soo leen si kii. Waaw, client yi moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi ñëw, mais xam nga ne moom sénégalais moom dernière heure rek la xam quoi. Xam naa peut-être suba dinañ gën, mais pour l'instant moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk quoi, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ne kàddu yi am na solo, Yàlla suñu borom jaral njaay mi ci barke Seydina Mouhamed. Su football yu mel nii, football amee wala da sport, lépp lu ci mu tam mu xam, muy làmb, muy bëre, muy ngeen defar ay t-shirt, defar ay maquillage génn, ndax yow ci nga bokk?
Man déedéet, man damay tëju rek seetaan sama match mu jeex.
Yow kan mooy sa joueur?
Man Sadio.
Sadio Mané, capitaine kii bi nan la tudd, capitaine Sénégal?
Yaa ngi may laaj lu ma xamul de.
Ah, yow nga nekk di supporter, leer na man suba defal nga si t-shirt bu baax te xamoo kii lii nu mu football, capitaine bi nan la tudd?
Déedéet.
Yow daal joueur yi kon Sadio Mané rek nga ci xam.
Xam naa daal Aliou Cissé mooy seen coach.
Aliou Cissé mooy seen Krépin Diatta seen lan la?
Waaw, ma waaw kay. Krépin Diatta est-ce que du woon kii gardien? Jàpp leen si bàyyi ma dem. Ay waay, bàyyi ma ma dem.
Waa ak kaay des na. Bamba Diop, Bamba Diop nag seen lan la?
Waaw kay, mooy kat mooy kii bi.
Mooy capitaine bi.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, nee na Bamba. Ñu ngi fii buntu Pikine, nee nañ duñu tàkkalikoog yéen mukk, ñu ngi fii xool si leen, gis ñeneen ñoo xam ne moom macha Allah ñi ngi def groupe, xam naa ne ñoom ñi ngi supporté bu baax a baax a baax, di xaar suba incha Allah ndam li ñëw fi. Sama nijaay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay maa fii.
Mbaam nga jàmm bu Lii kolu lan la?
Maa ngi am jàmm baax. Col bi lay drapeau Sénégal la rek moo si nekk, version rouge. Waaw, ñu bind si Sénégal.
Lan ngay ñaax suñu joueurs yi suba?
Waaw, li leen di ñaax mooy ñu xam leen fa yóbbu rek. En fait ñoo xam ne Sénégal nañ teewal. Képp ku si nekk rek nga xam ne sa réew nga teewal quoi.
Nga yaakaar Égypte équipe bu ndaw la boo xamante ne mën nañ dem rek sorxo sorxo daal di jël affaire yi ñëw fii?
Non, Égypte nekkul équipe bu ndaw parce que jël na ko cinq fois xuma six. Kon kooku nekkul équipe bu ndaw. Mais affaire bi moom bu arbitre soufflé amatul équipe bu ndaw, équipe bu mag. Waaw, foofu moom que le meilleur gagne rek. Ah oui.
Am nga yaakaar bu baax?
Non si, am naa yaakaar bu baax. Ah oui.
Moo tax nga Daal def sa Daal def sa petit cravate nii.
Waaw, ma xëy def sa waaw.
Ba tey gis naa keneen koo xam ne moom roube man la. Ayca, noo gisee football suba bi?
Non, football bi moom dañuy gagné, jarul dem Touba di leerlu, loolu dong laa am lu ma ciy wax. Waaw, ñun moom dañuy gagné suba.
Waa koy mbiru Touba boobu nga tudd, damaa bëgg ñu teg foofu loxo, ndax damay dégg ñuy tuumaal à chaque fois waa Touba ne ñoom ñoo ne coupe bi dootul ñëw fii Sénégal.
Non, loolu moom ay wax la rek. Man loolu damaa juddu fekk ko fi nii, man loolu moom du ma ci wax, man yooyu moom. Mais daal coupe bi daal moom dañ koy jël, moom mooy base bi. Leneen li ci des yëpp mooy loolu.
Dañ koy jël, dañ koy jël, nga teg ko fan, da nga yaakaar dafa yomb?
Dañ koy jël, non, dañ koy jël, maanaam ñun ñoo koy jël ci jëm boobam ren. Ren ñun ñoo koy jël, amul keneen, jarut kii, jarut dara. Waaw, dañuy jël coupe bi suba incha Allah. Ñëw leen buntu Pikine sax fii, oto yëpp dañuy yëngal bu neexee Yàlla. Waaw, dañuy jël coupe bi bu ci Yàlla àndee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nee na dañuy jël coupe bi bu ci Yàlla àndee. Sama nijaay, yow doo ci sànni ay kàddu jekk yi?
Waaw, joxal gars yi parole rek, joxal gars yi parole comme dab rek, joxal gars yi parole rek. Waaw, aja Yàlla ñu Yàlla may ndam rek. Waaw, loolu moom lu baax la parce que Sénégal moom suñ Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Na mel ni ndam li suba ñëw na rek ba pare. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi pare di xaar pour fêter ko nice.
Bu ma jege de, soo mënta wax bul ma jege. Fallou Diop, lan ngay ñaanal suba suñu jour yi?
Yàlla na nu Yàlla may ndam rek, Yàlla na nu Yàlla may ndam, loolu lay ñaan waaw.
Ayca, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suba suñu borom defal ñu ndam ci barke Seydina Mouhamed, ci barke Serigne Saliou mi ñu yaakaar tey ak ëllëg. Buntu Pikine ñëw fii ci Icotaf, fekk fi Mass, sama xarit, sama góor, sama lépp. Mass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi ziar aji ci loo nekk.
Mbaam nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla ba alhamdulilah waaw.
Naka ngay dundee final suba bi?
Waaw, ak mbégte rek ak am espoir ne cette fois-ci sera la bonne. Parce que comme yàgg nañ dem final te jëluñu ko, mën na am bii nii Yàlla def ñu mën ko jël ak suñu potentiel joueur yi ñu am ak équipe bi ni mu taxawee. Am nañ ci espoir bu baax a baax a baax, am nañ ci yaakaar daal. Suñu mbetteel daal mooy ñu dóor Sénégal, mais Sénégal dóor Égypte du nekk lu ñuy bett quoi.
Lan ngay wax Aliou Cissé ak joueurs yi nga xamante?
Aliou Cissé dañ koy encouragé parce que il a le mérite, parce que boo xoolee Aliou Cissé parcours am xaw na métti tuuti, mais pratiquement fi Sénégal, fi équipe Sénégal daf ko suqaliwaat quoi. Pratiquement ñun presque 2002 lañ xamoon am coach boo xamante ni moo ngi doon jàppale ci lu bari, muy Bruno Metsu. Moo yóbbu Sénégal phase finale coupe du monde, moo yóbbu Sénégal finale coupe d'Afrique. À part moom, Aliou Cissé moo fi yóbbu ñaari yoon équipe Sénégal phase finale coupe d'Afrique des Nations. Après moo ko yóbbu aussi coupe du monde. Donc Aliou Cissé, il a du mérite parce que tamit liggéey bi yombul woon, bëri na ay critiques, mais lépp mi ngi woon sëgg di liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ci équipe bi, di leen convoquer quoi. Vraiment ils ont du mérite quoi, ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax.
Lan nga leen di ñaanal?
Ñoo leen di ñaanal ñu gagné ko parce que ñoom xam nañ ne bëgg nañ ko. Sénégal yëpp xam nañ ne ñoom potentiel joueur, ñoom xam nañ ne lii ñoom bëgg nañ ko parce que Sénégal, équipe maillot Sénégal mosul am étoile. Ñoom bëgg nañ ci def étoile, mu nekk loo xam ne day marqué empreinte ci histoire équipe nationale foot du Sénégal quoi. Parce que tamit mérite bi joueurs yi fi nekk actuellement mérité na ko parce que tamit am nañ amour bi, am nañ bëgg bi quoi. Ku leen xool sax xam ne dañoo déterminé wu pour remporter CAN bi quoi, te Yàlla na ko Yàlla defal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mass, di kontaan bu baax a baax ndax macha Allah kaddu yi rafet na ba pare, kaddu yi tegu na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.